Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon ñu ngi dellusiwaat ci Silkul Jawaahir ci niñ ko faral doon defee rek. Xisa bi sëriñ bi dafa wax ne suñ borom subhaanahu wa taala dafa bind jannaatu adnin, mooy benn la ci aljana yi. Daal di woo Seydina Jibril alayhi salaam ne ko dama lay digal te dama bëgg nga daal di dem ci maanaam aljana ji ñuy wax jannaatu adnin, nga xool li nga xamante ni sàkk naa ko fa te def ko. Waaw, nga xamante ni da koo digal ngir mu dem ci aljana jooju, maanaam xool li fa suñ borom sàkk def ko fa ngir ñi nga xamante ni ñooy maanaam ñooy soppee suñ borom subhaanahu wa taala. Nga xam suñ borom daf leen sopp, ñoom ñu sopp suñ borom, mooy jaami yàlla yi. Suñ borom de lam fa def ngir jaamam ñi. Ci biir aljana jooju noonu nag suñ borom dafa sàkk, ndax am na ay xuurul ayni yoo xamante ne ña nga fa. Waaye ci biir xuurul ay, maanaam biir xuurul ayni yooyu noonu am na benn xuurul ayni bu ñuy wax laayba. Suñ borom bind ko ci maanaam ñeenti façon gët, ñu leen di wax misk ak kaafuur ak anbar ak zaxfaraan. Nga xamante ni laayba moomu noonu suñ muy soxna so taaru te bokk ci xuurul ayni yi, waxuma sax maanaam góor di ko sopp ngir ab taaram, waaye jëmmi sax xuurul ayni yi yeneen yi ci des sax, yeneen xuurul ayni yi ci des sax dañ koo sopp lool ngir maanaam taar bi nga xam moom la ko suñ borom defal. Waaw, nga xam dañ ko sopp lool ngir maanaam taar bi nga xam moom la ko suñ borom defal. Bi nga xamante ni maanaam Seydina Jibril dem na ci aljana ji, nga xamante ni xuurul ayni boobu ginnaawam dañ ciy bind man ahabba an yakuna lahu mithli falyamal bi taati rabbihi. Képp koo xamante ni maanaam namm na ma nekk maanaam bokk ci ay soxnaam ëllëg yawmal xiyaam, si bu demee aljana na topp suñ borom subhaanahu wa taala. Loolu lañ bind ci ginnaaw soxna si. Képp koo xamante ni bëgg na ma nekk soxnaam rek ëllëg na topp suñ borom subhaanahu wa taala. Man ahabba an yakuna lahu misli falyamal bi taati rabbihi. Bi nga xamante ni Seydina Jibril alayhi salaam dem na ci biir aljana ji, léegi daal di wër di xool la fa suñ borom subhaanahu wa taala sàkk. Amul lu mooy rek am benn mbindeef moo xamante ni da koo tiim ci kaw. Seydina Jibril gis ko, xam ko gisee rek mbindeef ma daa daal di muuñ, te mbindeef moomu mooy soxna si may wax te mu bokk ci xuurul ayni yi, aw turam di Laayba. Daal di koy muuñ. Bi mu ko muuñee, ba muuñee rek aljana jëpp daa daal di leer ci muuñam gooju muuñ rek, aljana jannaatu àddina gépp daal di mujj daal di def leer, leer goo xamante ni maanaam doy na doy waar goo xamante ni leer na leer goo xamante ni maanaam Seydina Jibril daa mujj daal di rot sujjóot, ndax jàpp ne lii moom du ak leer rek, waaye leer gii moom maam jàpp na ne maam daal ci leer ak suñu borom rek la mën a bàyyi ko, ba tax mu daal di rot sujjóot nag. Waaw, te fekk sax leer gi mu ngi bàyyi ko ci maanaam soxna soos ci muñ gi muñ rek. Tax Seydina Jibril jàpp ne leer gii daal yéeme yéeme na yéeme goo xamante ni maanaam leeral na maanaam mboolem pàkki aljana ji, leeral na lépp bam leer naññ. Waaw, leer ga leer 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 gi doy na waar doy waar goo xamante ni tax na Seydina Jibril moom daal di sujjóot, moom jàpp ne maanaam leer suñu borom subhaanahu wa taala la. Waaye bi mu sujjóotee jàpp ne maanaam lii leer suñu borom subhaanahu wa taala la, maanaam soxna si daf ko ne ko su maanaam siggil, da koo digal ne ko siggil, maanaam irfa ra'saka yaa Jibril, maanaam yow siggil sa bopp, siggil ci maanaam sujjóot boobu nga def, siggil. Ba mu siggee nag daal di xool soxna si, daal di gën a yéemooti moom Seydina Jibril, daal di wax ne subhaana man xalaqaki, waaw subhaana man xalaqaki, muy daal di gën a yéemooti ci maanaam mbindeef mi mu gis nii ni ko suñ borom subhaanahu wa taala melal ci ab taar ak doy waar ak yéeme. Mu daal di yéemu nag, daal di wax subhaana man xalaqaki.
Muy waxinu maanaam waxinu ki nga xamante ni moo koy wax, lam gis yéem na ko ba mujj gi sax yéemaay ba yegg na ci moom ba doy waar. Daal di sàbbal suñu borom. Mu ngi mel ne rek doomu aadama gis loo xamante ni yéem na ko ba ëpp boppam, ëpp am xelam, ëpp ay xalaatam, tax mu daal di ne cëy ngir maanaam waaru ci lim gis. Mooy subhaana man xalaq ki. Waaw. Seydina Jibril bi mu siggee rek xool ko daa tudd Yàlla, subhaana man xalaq ki. Waaw. Sàbbal naa, maa ngi tudd màggu ki nga xamante ni moom moo la melal nii. Maa ngi bàkk Yàlla mi nga xamante ni moom moo la melal ci yow nii nga mel. Waaw. Bi mu ko waxee loolu nag, mu ne ko yaa aminallah, yow mi nga xamante ni Yàlla daf laa wóolu. Xam ne Seydina Jibril suñu borom moom mooy aminul wax yi, mooy suñu borom wóolu. Mu ne ko yaa aminallahi, yow mi Yàlla wóolu, ndax xam nga li tax suñu borom bind ma man? Xam nga li tax suñu borom bind ma? Na ko suñu borom day bind ma ngir jaamam ñi nga xamante ni jaamuñ Yàlla ngir bëgg aljana, jaamuñ Yàlla ngir bëgg maanaam dem aljana, suñu borom maam di bànneexu ci mbir yooyu, maanaam mbir aljana rek. Waaye seen bët weesu na loolu lépp, lay seen yitte ak di seen soxla du dara maam lu dul ngërëmul suñu borom. Xam jaamuñ Yàlla ngir aljana, jaamuñ Yàlla ngir bëgg ci xuraay ni, jaamuñ Yàlla ngir dara. Ñoom ngërëmul suñu borom moo leen tax di jaamu suñu borom ak di ko sàbbal guddeeg bëccëg. Waaw. Ne ko Yàlla day def maa bind ngir ñooñu. Waaw. Nga xamante ni ñooñu noonu sax maanaam ngërëmul suñu borom moo leen gënal bànneex, gënal leen lépp, seen bànneex bakkan gënal leen lépp, ba sax gënal leen xóorul ay nii. Nga xamante ni ngërëmul Yàlla sax leen gënal fuuf xóorul ay nii. Waaw. Nga xamante ni ñoom dañuy jaamu Yàlla ngir ngërëmul Yàlla, waaye jaamuñ Yàlla sax maanaam ngir ñun. Waaw, ngir ñun ñii di xóorul ay nii, jaamuñ Yàlla sax ngir ñun, ndax ñoom seen bët weesu na loolu. Waaw, jéggi na ko, ñoom ngërëmul Yàlla lañ teg seen bët. Waaw. Ne ko ñoom loo tax suñu borom bind ma ngir ñoom. Waaw. Nga xamante ni ruuxu doomu aadama moo gën a taaru fuuf, gën a sell fuuf maanaam xuurul ay nii. Taar bu xuurul ay nii am rek, ruuxu doomu aadama ko gën a maanaam taaru fuuf ci bu fekkee delluwaat na ci melo wa nga xamante ni moom la meloon démb ci mu nekkee xaras. Bu fa delluwaatee rek, taar ba mu yor moo gën a màgg fuuf taaru xuurul ay nii. Moo tax xuurul ay nii di leen mën a bëgg ak di leen mën a sopp, ndax nit ki balaa moo bëgg dara faaw day gis ñoom taar bu ko gën a yéeme, moo tax mu mën koy bëgg. Waaw, nga xamante ni mu ne ko Yàlla daal moo bind ngir ñii, ngir jaam ñii nga xamante ni seen bët weesu na lépp, waaye ñoom seen bët leen dong ko fat, seen bët leen dong leen maanaam moom lañ teg seen bët muy ngërëmul Yàlla. Du aljana, du dara, du ñun, du ñun xuurul ay nii, du aljana, du dara, ngërëmul Yàlla rek. Da ko Yàlla daf maa bind ngir ñooñu. Nga xam wax nañ ne kenn rek ci xuurul ay nii moom soxna si sax bu fekkoon ne karawam lenn ci karawam rek, maanaam karawam bu rotoon wala mu ñu rot, mu rot daal di ñëw daal daanu ci pàkki suuf, daal di wàcce àdduna, benn karawam dana leeral mboolem àdduna bi, da koy leeral nañ ba mu leer. Waaw, da koy leeral nañ, ndax xam nga ne koo xamante ni ab muuñam képp moo leeral maanaam jannaatu adnin, maanaam mboolem aljana jëm. Waaw, te aljana moo ëpp fuuf àdduna. Kon nee nañ karawam képp rek bu maanaam rotoon ci suuf rek dana leeral mboolem àdduna bi, da koy def, da koy leeral naññ. Waaw, nga xamante ni kon doomu aadama war naa teg bëtam fu gën a kawe fii. Adduna li nga fiy gis ba muy fees sa bët, tax laa gëlëm, tax laa fàtte suñ borom subhaanahu wa taala, taxatoo jaamu suñ borom. Am na am sa bànneexu bakkan, bànneex bi ngay gis ci àdduna daal lay gërëmal, nga tax nga fàtte suñ borom, fàtte ne sax maanaam Yàlla bind na yeneen yu gën a kawe yi nga xamante ni lii ngay gis nii ba mu lay yéem, xamal ne am na leneen Yàlla bind loo xamante ni bu sa bët tegoon dana ko yéem yéem ko xam sax doo ko mën a àttan. Waaw, nga xam léegi yow fii lii ngay gis ci àdduna ba suñu borom ab lancement la, ab lancement la ci sa diggante ak sa borom, dala koy jox nii rek teralee la ko ngir nga mën koo jaamu. Boo demee ca moom nag Mu jox la leneen la nga xamante ni day sax te du jeex. Moo tax suñu borom ne maa indakum yanfadu, waaye nag maa indallaahi baaxin, da ci Yàlla moom mooy des ba faw. Kon nag yow doomu aadama, dëddul sa bakkan, dëddul bànneex, te xam ne suñ borom am na leen lum denc lu gën a màgg, lu gën a kawe ci loo xamante ni barab boo xam ne boo fa demee maanaam dootoo sonn, doo nelaw, doo màggat, maanaam saa boo xëyee saw yaram di gën a taaru, saa boo xëyee saw yaram di gën a taaru, lépp loo bëgg rek suñu borom defal na la ko. Kon nag adduna bi nga xamante ni ay coono moo fi nekk ak ay naqar, bu mu dox sa diggante ak sa borom ba nga koy fàtte, dalal daal di bàyyil adduna te daal topp sa borom. Su ko defee bu ëllëgee nga mën a am ci xéewalam yu màgg ya. Waaw, nga mën a am ci xéewalam yu màgg ya. Waaye nag soo ko defut, daal di jaay leer gi jëndee ko lëndëm, daal di sànq sa bakkan ci topp sa bànneex, bu ëllëgee suñ borom dana sànq sa dunduk àdduna ëllëg yow ma xeyam, suñ borom dana ko sànq ci maanaam sawara, te loolu dara jëru ko. Ndax Sëriñ Tuubaa di wax ne maanaam bul jaay ak leer jëndee ko lëndëm, ndax kat man baaxa nuuram biddu jaa fa sa yëndam. Képp koo xam ne jël na ak leer maanaam jaay ko jëndee ko li nga xamante ni moom mooy maanaam ak lëndëm, kooku dana ko réccu ëllëg. Waaw, kon Yàlla nañu suñu borom defal ñu di ko jaam ak di ko sàbbaal, teg suñu bët ci ngërëmam ba mu gënal ñu lépp lu mu mën a doon. Waaw, Yàlla nañu suñu borom defal li nga xam mooy ridwanullahi akbar, la suxta ba'du abadan, bi jaahi Seyxul Xadim radiyallahu anhu.